7 waxtu ci Télévision Futurs Médias, mbokk yi, dal nag jàmm ci sunu bloc d'information. Kon niñ koy defee altine ba àjjuma, ñëw waxtaan ak yéen ci actualité bi nga xam ne moo fi xew ci soir d'info. Laata loolu, ñu daal di ànd ak yéen ci bëccëg bi yëpp, ànd ak yéen tamit ci xibaar yi, naka noonu ci français ak ci wolof ak ci actualité bi. Xam ngeen fi ñu toll nag ci campagne électorale bi wutal 17 novembre. Waaye nag xam ngeen jamono ji Sénégal yëpp dañu sëngeem. Lu ko waral moom moo nekk jafe-jafe yi ñu am fële nga xam ne moo nekk ca bët gànnaar jàpp penku réew mi, mi nga xam ne dex yi nga xam ne ñoom ñoo daal di ball dem nag ci li nga xam ne moo nekk ci kër yi. Ci tey nag ñu ciy dajal sunu naataango bi nga xam ne nag miinoon nañ ko fi baax a baax, di Ibrahima Kamara, di journaliste. Mu demoon nag ca bërëb ba, def fa ay bés, xam situation bi, xam lépp lu fa nekk. Ñu fas yéenee waxtaanee Bakel ak jafe-jafe yu ñu am. Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la dalal fi nga xam ne sa kër la.
Maa ngi lay fay, Pape Fara, di la gërëm ci invitation bi. Wax nga dëgg, sama kër la, kër gi miin naa ko lool. Di la gërëm ci invitation bi itam.
Merci beaucoup, Ibrahima. Kon niñ ko waxee rek, gis nga ay bés yi yëpp lu ñu dem wax Bakel, jàppal Bakel, indil Bakel, jafe-jafe yi fa am nag moo tax tey ñu fa seen laawoo nga demoon fa def fa ay fan. Dañu bëgg a xam exactement qu'est-ce qui s'est passé là-bas, maanaam lan moo xew ci dëkk boobu nga xam ne moom mooy Bakel, ndax nag ñu bëri ñu ngi naan ay Bakel ndox ma dafa ball, xamuñu ban genre ndox la ak leneen lu nu mel. Kon tey yow suñ la bëggoon laaj ne la lan moo xew Bakel, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf Pape Fara, damay préciser rek ne wax nga dëgg, fan yi maa ngi fa woon, waaye itam bërëb la boo xam ne du ma fa gëj, ndax c'est falaa cosaanoo, foofu mooy sama costeef. Donc laaj bi nga laaj mu jëm ci lan moo xew Bakel, mooy ni dex bii di fleuve Sénégal, guddaayam mu ngi toll ci 1750 kilomètres, 1750 kilomètres. 750 kilomètres lu guddaayam. Donc dafa jóge Guinée Conakry ba Saint-Louis, mooy embouchure am. Donc fleuve Sénégal bi, ñetti réew ñoo ko séq, muy Sénégal, Mali ak Mauritanie. Donc boo seetee, dafa am barrage bu ñu tabax ci bërëb boo xam ni moo nekkee, moo féete ca Mali. Barrage boobu moom la ñu duppee Manantali, parce que fleuve bi ñaari barrage la am. Am na Manantali, am na barrage Diama. Diama moo nekk à 25 kilomètres de Saint-Louis. Boo génnee Ndar rek, Diama ngay wutali yoonu Dagana bi. Donc barrage Manantali bi barrage hydroélectrique la, mais aussi barrage hydro-agricole la. Parce que moom rôle am mooy dafa war a réguler ndoxu fleuve bi, maanaam bu ëppee mu wàññi ko, bu tuutee mu yokk ko. Ngir fexe ba ñi nga xam ne ñooy bay ci peggu dex bi mën a am ndox à temps réel, mais aussi ngir fexe ba gaal yi nga xam ne ñoo fay naviguer ñu mën a naviguer foofu. Parce que léegi sax la xaw néew, mais bu njëkk am na gaal yu mag yu fa daan naviguer, yàgg na, ñu duppee ay Bouel Mogdad wala ay Manuel mag fa ne, xam nañu gaal yu mag yooyu. Parce que fleuve bi moo nekkoon seen autoroute, fa lañ doon doxee seen i soxla, lu ko dalee Kaay ba Saint-Louis. Donc li xew foofu mooy barrage Manantali bi, ñi koy gérer mooy benn société d'exploitation la, AMF la tudd. Waaye OMVS mooy kilifaam. OMVS moom la ñetti réew yi séq. Barrage bi ni ñu koy exploiter nag mooy, comme ni ma ko waxee, bu ndox bi ëppee mu fexe ba réguler ko. Donc rôle de régulation la am. Mais jamono yu ñu génn, ñoom Manantali defoon nañu ay communiqué écrit, communiqué yu ñu Alerté ne daañu tijji barrage bi, def ay lâcher d'eau.
alerté.
Loolu lu ñu faral di def la nag. Lâcher d'eau yi dañ koy faral di def, dañuy faral di avertir population bi ne leen attention, yéen ñi dëkk ci vallée bi, dinañ def ay lâcher d'eau. Lâcher d'eau yi ñuy def nag dina am ay débordement yu muy am. Waaye nag ñoom ci seen bopp xamuñu woon ni conséquences yi lay am. Pape Fara, xamuñu ko woon. Mais nit moo bës bouton, barrage bi tijjeeku, ndox mi ball génn dex bi wutali dëkk yi. Te nit kooku ko def, dañoo bañ a situer responsabilité yi, ñu ne catastrophe naturelle. Lii nekkul catastrophe naturelle. Waame ya daan am bu njëkk.
Waaye moo ko dem indi.
Non, waame ya daan am bu njëkk, ndoxu taw moo koy waral. Mais foofu gëj na taw, ça fait plus de 3 semaines gëj nañu taw gis taw. Bu daan taw, dex bi fees, ball. Déeg yi may maar yi ak marigot yi, bas-fond yi ball, wutali dëkk yi, napp bi yéeg, mu dëkk yi inondé. Te même loolu du àgg fii. Donc ñi doon wax ni conséquence naturelle la, catastrophe naturelle la wala changement climatique la, dañuy ut lay, mais ce n'est pas ça. Dañoo war a tijji enquête, xam.
Ki tijji barrage bi.
Kan la?
Kan la?
Ak mu ubbi ko?
lan moo tax Ak est-ce que nattoon na conséquences yi? Parce que barrage bi 1988 lañ ko tabax. Te dëkk yi ne foofu, maa ngi doon dégg premier Ousmane Sonko muy wax ni bu doon loon barrage bi, dëkk yooyu yëpp ils seront rayés de la carte. Moom xamul li xew. Dëkk yooyu ñoo mag Sénégal yëpp. Dëkk yooyu nekk dans le Gadiaga, de Gandé à Kégnou, ñoo mag Sénégal yëpp. Civilisation boo gis fii Sénégal, fa lañ jógee.
Fa lañ jógee.
Ci vallée bi, avant même ñuy wax sax ay le Tekrour wala leneen. Am na dëkk yu fa nekk, ay Amidé di Sima, ay Tiabou, le village de Abdoulaye Bathily, plus de 1000 ans dëkk yooyu nekk foofu, musuñu am problème bu mel
ni. Bu mel ni. Donc kon yan localité foofu exactement le ndox mi laal, nangu ko jamono ji ba nga xam ne ñoom ñu ngi ciy jafe-jafe?
Localité yi ndox mi laal dëgg, bu ñu yemee ci parce que yemul ci département Bakel kese, dafa dem ba département de Kanel ak Matam aussi. Dembankane est touché. Yorouma est touché. C'est dans le Kanel. Boo après Dembankane rek ci ngay dugg dans le département de Bakel. Département de Bakel, Diawara la. Moo inondé. Ensuite Koungani gravement même, Golmi très gravement, Yafera très très gravement, Arundu, Baalu moom waxaale wuñ ko, ndox mi daf leen suul complètement. Parce que ñoom fi ñu nekkee la, dañoo nekk au tripoint des trois frontières des trois pays, entre le Mali, la Mauritanie et le Sénégal, parce que foofu c'est le tripoint. Falémé bi ak fleuve Sénégal bi ñoo tase. Falémé mooy dex bu ndaw ci Soninké. Moom dafa ñëw joindre ci fleuve Sénégal bi ci partie boobu. Baalu ak Arundu nekk ci seen diggante. Donc Falémé bu feesee tuuru, fleuve Sénégal bi fees tuuru, ñoom dañ leen di tànc. Loolu moo tax ñoom tamit dañoo gën a garaawle encore. Muy loolu, partie boobu mooy la commune de Baalu. Nga xam ni le maire c'est Cheikhna Camara, mu def fa liggéey bu am solo.
Bu am solo. Kon gis nañ ne gox boobu yëpp mu daal leen laal. État.
Ak Kidira, pardon.
Kidira, dem na ba Kidira.
Kidira aussi est très gravement touché, parce que Kidira ci département Bakel la bokk. Dañ koy fàtte souvent. Ci département de Bakel la bokk, mais Kidira moom dafa xaw excentré, ci Falémé bi la nekk. À la frontière ak Diboli. Diboli, boo traversé Mali ngay dugg, dem Kaay, après Bamako.
Kon daal seen kër yi abandonné.
Non, Kidira c'était la catastrophe. Kidira moom beneen affaire la woon. Ñoom sax ñoom ñoo gën a néewle wàllu que yenn village yu commune de Baalu yi, parce que man dama leen yërëmoon trop sax.
Est-ce que njàng dina fa am bu ñu gisee ne école yi lépp fi mu ne ndox mi nangu na ko, mu nekk jafe-jafe? Ñu ngi ko gis nga ko dem woone. Gis nañ xale yu góor yi sax ñu ngi fa dem jël seen i pelle di def lu ñu mën, mais loolu yaakaar naa ne du nekk lu am solo. Njàng mu ngay am ca gox yooyu.
Xam nga population yi nekk foofu noonu dans le Gadiaga, le département de Bakel, xaaruñu dara ci état. Ñoom tooguñu xaar dara depuis jamonoy Senghor ba tey nii.
Mais aide état dugg na fa de.
Dinaa fa ñëw.
Lañ jël.
C'est une goutte d'eau dans une mer. Li fa dugg dinaa fa ñëw. École yi ba mu feesee ndox, comme village mel ni Diawara, reportage bi génn wone nañ ko fii. Ndaw yi ñoo jóg takku, jël seeni moto pompe, def ci essence, di ŋàcc ndox mi ngir mu génn ci école yi pour xale yi mën a jàngi. Dans les autres localités aussi la même chose, parce que waame bu mel nii bu duggee ci dëkk, même bu fekkente ne ndox mi reculé na, génn na, il faut que ngeen nettoyer. Il faut que ngeen désinfecter. Foofu gisuñ fa état. État bi dafa absenté totalement. Ñoom gëj nañ.
Balaa ñu ko sori sax, yaa ma dem wax lu am solo ne dex bu génnee dem dina yóbbaale ñoom jaan, ñoom alligator, ñoom jasit ak yooyu.
Loolu moo fa Ba chaque jour, chaque jour ñu rey fa ay jaan yu dul jeex, alligator yaa nga fa, jasit yaa nga fa, lu nekk nga fa, te gisuñu sapeur pompier, gisuñu armée, gisuñu kenn.
ñooñu dañuy des ca dëkk ba. Et pourtant on a dit que l'armée est
Non, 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 armée bi, non, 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 armée bi c'est inexistant. Armée bu ñëwee taxaw rek, benn ministre moo ñëw wala président de la République moo ñëw, armée bi ñëw ñoom it devant les caméras ñu def semblant. Même hôpital de niveau 1 bi ñuy wax, man gisuma ko, te ñi fa ne yëpp laajte naa ba sonn, mais gisuma kenn ku ma ne wuy moom gis na fa hôpital de niveau 1. Donc am na loo xam ne tamit buñ mënuñu nax nit ñi quoi. Population ba fa nekk, Yàlla suturaal na leen, seen diaspora moo leen téye, ñoo leen yor. Bu dul woon diaspora bi kon làmbaay ñaaw. Nañ ko wax.
Aide état bi.
Aide état bi c'est insignifiant. Boo diggal jëlee dëkk bu mel ni Koungani par exemple, qui fait 8000 habitants, amul sax benn saaku ceeb bu dugg ci kër gu nekk. Parce que 8 tonnes lañ leen jox. 8 tonnes doyu leen.
Ñu
8000 habitants te ay kër yu mag lañu, nañ ko séddale. Bon, bu doon loolu rek kon du baax. Diaspora bi moo ci jàpp. 8000 habitants nga jox leen 8 tonnes, mais bu ñu ñëwee ceeb boobu ak diwlin boobu, diwlin bi bañ ko séddalee foofu dans ce village qui est Koungani, kër gu nekk 3 litres la am. 3 litres, te du ay kër yu ndaw ah. Kër yooyu ngay gis c'est des Waaw, kër gu nekk.
3 litres diwil kër gu nekk.
Li may wax nii, autorités yi ñu ngi may dégg, xam nañ ko, mën nañ ko vérifier.
Loolu doy na.
Te ce sont de grandes concessions, ay këru famille yu mag la yoo xam ni ay trentaine de personnes ñoo fay dund, ay quarantaine de personnes. Lu ñu doyee loolu?
Doy na waar.
Donc ñoom en réalité sax du loolu moo leen soxal, parce que parfois booy dimbali nit da nga koy laaj Ba pare, lan nga soxla? Lan nga gën a yittewoo? Fi mu toll nii, li ñu gën a yittewoo dëgg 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 nekkul xiifuñu, ñu ngi sutura, Yàlla mu ngi ñuy suturaal quoi.
mooy
Suñu diaspora, ñoom li ñu liggéey, ñu ngi koy yónnee pour seen yaay yi, seen papa yi, seen frère yi bañ a xiif, bañ a mar, bañ a rafle. Loo fa gis lu baax muy infrastructure publique sax, diaspora bi moo ko fa def. État def fa dara Senghor ba tey ji. Mais nañu laaj lan la ñu soxla, ñu ne leen ñun lii la ñu soxla. Ñi nga xam ne seen i kër dafa daanu, ñu dimbal leen ñu tabax seen kër yi.
La reconstruction elle est
Loolu mooy priorité. Soo ma joxee 3 litres d'huile, ma am ay njaboot boo xam ne macha Allah, mais lu ma koy doyee? Mais dimbali ma, ma am ciment, am brique, am fer pour tabax sama dëkk. Dimbali ma aussi ma am hygiène, parce que ba tey jii dëkk bu mel ni Baalu, ammoniac bi mu ngi fay bëgg a escanter nit ñi. Urée bi fa nekkoon ak engrais bi dafa jaxasoo ak ndox mi, dugg ci biir dëkk bi.
Kon daal après maladie.
Mais ñi ne koy noyyi, ñu ngi bëgg a dee, te amul benn autorité bu jóg dem jël ay mesures. Kenn jëlagul mesure. Ñoom ñu ngi fay jaabante nii rek, ku ci jóg dem ñëwaat, mais citerne.
Président wàccul ci suuf.
Non, mais président li mu def moom de priorité moo nekkoon Kédougou. Kédougou la dem, or bee ko soxaloon, dem na fa, lijjanti na li muy lijjanti, ñëw survoler zone bi. Te loolu ci suñu aada Afrique sax rafetut. Nit kenn du ko sëpp. Li gën mooy nga dem taxaw leen, xool ci situation bi ñu nekk, masawu leen, partager ak ñoom. Mais dafa leen sëpp ba mu wàccee aérodrome bu Bakel aussi, ñu ànd ak moom mu dem ci benn zone sinistrée bu ñu duppee Soxangidé, mooy à 2 kilomètres de Koungani. Foofu nag waa suufu Koungani la. Ña fa nekkoon waa Koungani lañu. Après mu saafonte ak ñamu fa fekk. Certes foofu ay pël, quelques pël ak une majorité de soninké ñoo fay côtoyer. Parce que pël yi ils sont nomades, ñoom dañuy dem ak seen i jur. Mais village bi ñu fa bëgg a créer tamit du moo fa nar a andi coow, parce que foofu suufu waa Koungani la, ñoom ñoo koy bay. Bien sûr, dem nañ ba wax ko. Donc il faut que préfet bi ressaisir, xam ni foofu mënu fa créer village, waa suufu Koungani la.
Kan moo bëgg a créer foofu village?
Mais ña fa nekk, parce que dem nañ sax ba ne Jomaay lañ koy tuddee.
Village bi.
Bien sûr. Donc loolu mënta ne. Te Koungani ville dëkk la boo xam ni c'est un très gros village. Dëkku cosaan la, dëkku diine la. Ñi fa nekk, les Tandjigora, ñoom ñooy suñuy sëriñ. Nañ leen bàyyi ak seen suuf. Ba Ndengeleer éclaté fi, moom Bassirou Diomaye Faye moo jóg dem défendre les pauvres paysans. Kon bu mu ne day nangu waa Koungani seeni suuf parce que moom mooy président, parce que moom lañ bëgg a tuddee dëkk boobu, xaw ma lan. Santuñ ko lool. Ñun luñ ko sant mooy na fexe ba ngir Yàlla lii laa war a suuli, ñu am une route bitumée entre Baalu ak Bema, ñu am une route bitumée entre Gandé ak Bakel. Loolu su ko defee, wàcc Kese lañ ko laaj.
Dem beeg dëkk bi daal di ñëw. Dañuy dellu si wàllu maladie yi ñuy wax. Ndax gis nga ay matuwaay yu ñu fa jël ngir daal di prévoir loolu? Laataa loolu sax, d'abord, est-ce que ndox mi mu ngi dellu?
Ndox bi mu ngi dellu, Pape Fara, mais ndox mi day dox, parce que day instant bi ñi nekk côté Matam la gën a sonal, surtout yenn localités ci département de Kanel comme Goumal. Goumal est très gravement inondé, ak aussi dans le Podor, ñoom tamit ils ñu ngi commencé di ressentir effet inondation yi, parce que fleuve Sénégal da nga koy partager en trois parties. Il y a la haute vallée, la moyenne vallée et la basse vallée. Donc moyenne vallée bi, ñoom ñoo gën a sonn, parce que ndox mi bu jógee ci haute vallée bi, ci moyenne vallée bi lay wàcc. Donc bu ñëwee ci basse vallée bi, balaa muy ñëw day fekk dooleem wàññeeku. Dafa mel ni nga jël sa paanu ndox rek sotti ko, muy dox, muy daw di dem. Donc moo tax man la sànq dañoo war a situer responsabilité, tijji enquête, xam OMV, barrage Manantali bi, ñi fay liggéey, agence bi ko yor, lan ban erreur technique lañ def ba lii am, parce que lii musta am. Village yooyu du ñu inondé, ñi ko sanc dofuñu. Bu ñuy créer village, du ñu ay géographe, jànguñu, mais dañoo xam.
Yàlla may na la.
Non, xam village yooyu du ñu inondé. C'est pas
Ministre de l'hydraulique wax na ay kii ñu bëgg a gas, genre yoon yooyu defar ko ngir régler situation bi. Yow loo ci xalaat ak tamit situation bu ngis foofu, est-ce que loolu solution la?
Loolu solution la, mais mënta nekk. Xam nga lu tax? Parce que dafa war a xam ni fleuve Sénégal, ñetti réew ñoo ko séq, muy Mali, Mauritanie ak Sénégal. Gis nga, Abdou Diouf amoon na fi projet vallée fossile yi. Yàgg na, dans les années 90, ñu bëggoon def ay irrigation yoo xam ne dañuy permettre vallée fossile yi am ndox, ñi nga xam ni mooy zone sylvopastorale bi, mooy zone Jolof bi jëm Ranérou, Ferlo bi, ñu mën a xëcc ndox mi mu ñëw foofu bay, sàmm yi mën a am ndox à temps réel. Mais Mauritanie moo bañ. C'est-à-dire ay enjeux internationaux la. Mauritanie bu nanguwul loolu, mënoo ko def. Peut-être ministre de l'Hydraulique amul information boobu, mais il faut que mu toog waxtaan ak Mali ak Mauritanie. Te Mali, crise bi ñu nekk nii instant bi, ñoom taluñu loolu. Boo leen wax waxu OMVS, duñu la sax déglu. Et pourtant am na ay village Mali yoo xam ne tamit mbënn mi laal na leen, mais Peut-être Sénégal ni ñu taxawee seen village, Mali ñoom taxawul leen noonu, parce que ils sont peut-être à plus de 1500 kilomètres de Bamako et que ñoom nord bi moo leen intéressé. Mais pour revenir foofu, il faut que Sénégal toog ak Mali ak Mauritanie pour Mali mën a nangu ak Mauritanie pour ñu détourner ndox mi, parce que Mauritanie, prétexte bu muy créer mooy amuñu droit détourner ndoxu fleuve bi, parce que moomuñu ko. Et pourtant ñoom Mauritanie, dëkk bi di Sélibaby dans le sud de la Mauritanie, c'est une grande bourgade, chef-lieu de région du sud. Foofu fleuve bi moo leen di may ndox. Seen eau potable robinet yi ci station pompage bu nekk Gourey la, en face de Bakel. C'est un village, une ville à 40 kilomètres de Bakel. Ñoom fa la ñuy jëlee ndox. Fleuve Sénégal bi mooy alimenter Tawey, Tawey di alimenter Lac de Guiers, Lac de Guiers mooy alimenter Dakar en eau potable. Donc ku ci nekk am na wàllu booy pomper ndox mi di ko jariñoo, mais ba léegi des na, parce que même suñu périmètre enclavé yi lijjanti wuñu ko. Boo jëlee village bu mel ni Yafera, ñoom dañuy béy patate douce. Patate douce boobu day nëb, yàqu seen loxo.
Mais loolu sax, loolu lu am solo la. Ndox mi dafa nangu bananerie yi, affaire toolu ceeb yi.
Waaw.
Conséquences yi doy
C'est ça, loolu c'est dans le Gouloumbou.
Gouloumbou.
Vers le fleuve Gambie. Parce que xam nga fleuve ak cours d'eau yëpp ak dañoo interconnecté wu. Loolu c'est partout dans le monde. Parce que fleuve Sénégal bi moom, boo ñëwee ba ci Falémé bi noonu, Falémé bi dafa continuer ba Kidira, dem ba Kédougou. Mais aussi am na beneen bras boo xam ne Njorol lañ koy wooyee. Dafa traversé dëkk bu ñuy wax Bunji, mu dugg ci Ferlo bi, dem ba dans le Bundu. Dem fekk ji foofu cours d'eau bu ñuy wax Mamakunda. Le Mamakunda traverse la région de la ville de Tambacounda, bëtt dem bu Gouloumbou, dem jeté wu dans le fleuve Gambie. Kon cours d'eau yëpp, ils sont interconnectés. Benn bu ci fees rek, day sotti beneen moromam, kooku dem feccali keneen, boobu tamit jóge foofu. Mu am l'Anambé aussi qui se connecte au fleuve Gambie, dem ba ci fleuve Casamance. Fleuve Casamance se jette dans l'océan Atlantique au Cap Skirring. Donc cours d'eau yëpp, ils sont interconnectés. Boo ko mënul gérer ndox moom, boo ko mënul gérer, da ngay doo xam nooy gérer ndox mi. Fleuve kii ngay wax, banaana rëy yi ngay wax, ci Gouloumbou bi la.
Gouloumbou la bokk.
Voilà, donc.
Mais tamit ñu ngi dem wax wàllu aide bi léegi, bëgg naa ci ñëw ndax actualité la. Ku mel ne Bougane dafa bëggoon dugg suuf indi aide, ñu jàpp ko. Ndax ay aide am ñëw nañ moom?
Waaw, Bougane dégg naa ay aide am ñëw na, mais man gisuma ko. Mais xam nga Pape Fara, li ma bëgg a wax foofu mooy, muy Bougane di Sonko di Diomaye, wax dëgg fa Yàlla, ñun originaire de Bakel, guddi ñu toll ni taluñu politique.
Loo leen tal?
Taluñu ko. Ñun fi mu toll nii suñu bopp lañ tal quoi. Bu Reconstruction.
Reconstruction. Ak pajook.
Voilà, mais ay coowul politique, Bougane fii, Diomaye fële, ci jaww ji la jaar, ci suuf si la jaar, kii route nationale la nekkoon, kii ñun taluñu loolu. Xam nga Sénégal dañuy bëgg utiliser misère nit ñi di ci faj seeni soxla politique, te loolu du dëgg, du yoon. Ñun duñ ko nangu, ñun les populations de la vallée duñ ko nangu. Ngir Yàlla, ku ñu mën a dimbali ñu génn ci situation bi, mu tabaxal ñu une route bitumée de 65 kilomètres de Gandé à Balou, loolu la ñu bëgg.
Xam naa ñu koy dégg.
beneen coow Beneen coow bu ci nekk rek ay détails la.
Kon li nga koy waxee rek ci politique bi tamit dañ ciy ñëw. Xam nañ ne Bakel ak côté boobu ndox ma fees na fa dell, te ñooñu am nañ ay tête de liste ñu investir tamit, war a nekk ay député. Ñoom est-ce que tal nañ ñu campagne bi?
Ah, fi mu toll nii moom, xam naa ni ñun lu ñu gën a yitteel mooy désinfecté, mooy ñu dimbali ñu ci urée bi, mooy bale, pomper, fexe ba feebar, yenn feebar yi ba ñu dal, que naan dañuy campagne, dañuy meeting, dañuy tëgg ak
Ku fay ñëw ne indaale yooyu daal.
Ku fay ñëw daal, soo mënee dimbali ñu ci loolu xayrul. Boo ko mënul nag moom, bul ñu sonal ak wax ju bari ak tànqal di ñu tànqal quoi, parce que population bi tey jii ñor na ñor boo xam ne kenn mënatu leen nax. Kenn mënatu leen nax. Mënoo toog fii Dakar ne wéy dara xewul fële, wala nga yaakaar ne tout va bien et lépp ñëw na, alors que furaas daal yi. Dëkk bu mel ni Golmi nga xam ni 10 000 habitants la, ñoom tey jii ñu ngi ci coono bu metti ci ay reconstruction. Kenn dimbaliwu leen. Du
Te BTP bi war na cee mun a dundaat.
Mais normalement.
Ak tamit xale yi am liggéey, localité bi, tabax bi.
Ba voilà, mais du demee noonu. Ñi fa nekk, les pauvres paysans, ñi nga xam ne si seen tool lañu yaakaaroon, ñi am toolu dugub, ci am toolu gerte, ñi am toolu ñam bi, parce que comme li ma la wax, Yaafera ñoom li ñuy bay lu ci ëpp mooy patate douce bi ak arundu. Mais patate douce bi, ñoom seen chiffre d'affaires bu tuutee ba tuuti, 100 millions la par an. Mais et pourtant amuñu yoon boo xam ne moom la ñuy évacuer patate douce bi. Bu ñu amoon yoon rek, kon dinañ mën def ay chiffre d'affaires yu gën a important, kon kenn dootul génn foofu naan da ngay wuti feneen.
Ça c'est vrai. Leneen li mu bëgg a ñëw mooy tamit bu ñu gisee yaa ngi ko dem moo ne fan yii yëpp.
École yi du ñu fees dell, te xam nañ ne vote ci école yi lay amee. Jàpp nga ne fii ak balaa le 17 novembre yooyu yëpp mun nañ ko def ba nit ñi tamit dem voté ci carte, ndax dafa am solo ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di teewal, te côté boobu tamit bëgg nañ ñu leen di teewal yu mel nii ñu leen koy kaasal ak yeneen nii nu mel.
Waaw, non, nit ñi dinañ mën a voter incha Allah, bu soobee Yàlla, parce que aussi, mais nañ jàpp ni quand même ñaanuñu ko Yàlla, mais barrage bu ñu ko tijjaatee fleuve bi day yéegaat de Pafara, c'est-à-dire dañuy fàtte ni lépp ngi dépendre ci barrage bi. Xaw ma ban erreur technique lañ def, mais war nañ tijji enquête ñu xam lan moo waral lii. Parce que nekkul ndoxu taw, du inondation bu naturel boo xam ne Yàlla ji moo taw mu inondé. Barrage bi lañ tijji, ndox bi wutali dëkk yi. Bu continuer noonu, baisse boobu ñu constaté nii, bu continuer noonu dinañ mën a voter. École yi ba fii lekk loolu dinañ ko mën a nettoyer, évacuer mbalit mi, pomper ko, désinfecter ko ba nit ñi mën a voter. Loolu am naa yaakaar ne lu war a mën a nekk.
Xam naa Nguur gi mu ngi koy dégg bu baax a baax. Suñ dem xayma tey victime, dañuy wax de manière générale, ñaata victime la ñu impacté côté Bakel boobu?
Bari na trop, parce que rien que commune Baalu bi ma lay wax nii, 35 000 habitants la commune Baalu kese. Dëkk bi di Koungheul yi 8000 habitants la, Golmi 10 000 habitants la, Arundu Yafera boo xoolee dina dem ay 14 15 000 habitants. Donc impacté yi, ñi fa nekk sur place ñu ngi doon recenser ñun bañ fay nekk, mais parewuñu woon. Donc mënuñ la wax exactement tant de nit ñoo impacté, surtout ñi nga xam ne seen i kër dafa daanu. Ngir Yàlla nañu dimbali ñooñu ñu reconstruire seen i kër, parce que soo joxee nit 3 litres diwlin, jox ko benn saaku ceeb, amul fu mu fanaan, mais moom du ta lu mu koy lekkee.
Ci suufu garab yi lay toggee.
Exactement.
Lay lekkee. Image yi gis nañ élèves yi bu ñuy jàng yenn Seen kii jaar ci ndox.
Voilà. C'est ça. Et aussi waa Arundu surtout sonn nañ trop, surtout femmes yi. Amuñu matt, amuñu gaz. Te boo ko joxee ceeb, jox ko diwlin, amul matt, amul gaz bu mu toggee, mais lu mu koy toggee?
Catastrophique.
Loolu mooy principal, parce que lépp a tooy. Lépp a tooy, amul fooy amee matt wala gaz. Donc loolu ñu dimbali Waaw, ñi seen tool impacté tamit, OMVS daf leen war a dédommager.
Lu am solo la.
OMVS gouffre à milliards la, mais defu fa dara. Même projet mini port yi mu amoon defu ko. Donc milliards yaa ngi tëdd foofu, dimbaliwu ci population yi, riverains yi, dimbaliwu ci kenn. Ñu ñëw encore causer encore dégâts yi. Loolu tamit beneen affaire.
Ñuy bal ñu la ñuy jeexal ndax waxtu mu ngi ñuy dab. Est-ce que amul nañu ci ñàkk seen bakkan ci mbir yi nga xam ne xew na ci, ñu ci lap wala ñoo xam ne courant jaare fa wala yeneen yooyu daal, amul fa?
Yàlla suturaal nañu quand même ba amul ku ci ñàkk bakkanam ci lu ñu dégg. Ah, déggu jotuñu information boobu, ak ba ñuy sillonné village yooyu yëpp tamit jotuñu information boobu, te bu amoon dinañ ko dégg. Ne comme ne am na ku ñàkk bakkanam. Donc Yàlla suturaal nañu ba kenn ñàkku ci bakkanam. Xaw ma nag ci beneen rive droite bi.
Yàlla bu ci kenn ñàkk
Voilà, côté Mauritanie, parce que Mauritanie tam am na ay villages yu impacté, comme Diaguili, comme Moulissoungo, comme Xaabu, yoo xam ni ci rive droite bi lañ nekk.
mu Kontaan dalal la woon ci Info Soir, le dernier mot.
Jërëjëf Pape Fara, ma lay gërëm di la sant, di gërëm sama naataango yi, waa rédaction ak groupe bi ak kilifa bi Youssou Ndour, di ñaanal Yàlla, Yàlla na kër gi law jëm ca kanam. Te di ñaanal suñu mbokk yi tamit coono bi gën a wàññeeku. Di ñaax nguur gi, di leen ñaan ñu ñëw dimbali ñu. Route bitumée bi ñu bëgg, 65 kilomètres la, méttiwul. Loolu bu ñu ko defaral rek ñu wàcc diggante Gandé ak Bemma ak Bemma ak Baalu. Bu ñu ko defaral rek ñun suñu coono yëpp dina wàcc ci département de Bakel.
Incha Allah. Jërëjëf Ibrahima Camara, di sunu naataango taskatu xibaar, dëkkee bàyyeekoo côté boobu di Bakel, nekkoon fa fan yii yëpp. Gis ngeen image yu bëri, moom moo ci nekkoon di nu ko baaxee, di ko jaajëfal. Moom lañ dajale ñu dem waxtaane nag ci Bakel gannaaw ba nga xam ne fleuve bu Sénégal bi génn, yan conséquences ñoo ci am. Kon di leen jox dig daje ci kanam tuuti, ñu yaatal xibaar yi ci kàllaamay Kocc.